Dañu posé problème bu sérieux, mooy Maodo li mu nekk daf ko fort wala daf ko doon? Ñu ni daf ko doon, fortuwu ko. Ku gis ni mu ko amee xam ni fortuwu ko, daf ko doon, ni ko jëlee ci Maam Ousmane. Te loolu ça n'a rien à voir avec la confrérie. Waaw, te ku ko mujj àtte sunu maam bu baax bi Alaaji Ibrahima Niass, Alaaji Abdoulaye Niass wax, Alaaji Ibrahima Niass wax na ma ni moom moo mujj àtte affaire ba, won leen ni Maodo bi muy laata am cër ci tariqa bi fekk na ko mu doon Maam Ousmane ba noppi. Kon nag fortuwul cëram, fortuwu ko. Moo tax rek si demb nga daan dégg bàjjen bu la nuyu ni la si demba, baay bu la nuyu ni la si demba, maam bu la nuyu ni la sa demba, ñoom maam Demba Njaay ak baay Ali Seeg sam bàjjen ak ku la nuyu rek si demba, parce que problème boobu dafa posé woon. Mais léegi nag tuubeen yaa ngi fi ñooy wax si Mali. Parce que problème bële xamuñu ko, xamuñu ko. Wallahi, ah wallahi, ah wallahi, wallahi ndeysaan. Moo tax Maodo bi muy laata donn waa tariqa bi dafa donn papaam ba noppi, Maam Ousmane. Moo tax bi waa gànnaar ñëwee di ndokkeel Sëriñ Babacar, ñu delloo ko cër ba, salilu cheikhi, salilu cheikhi nuuru abihi fiihi, te mooy Xaaj Malik, wa nuuru abi abihi muy maam Ousmaanati, maam Demba Bunna, wa murshidihi ka xaali cheikhi Xaaj Omar Fuuti wal Gedawi alfahim ma yoro ak Xaaj Omar Fuuti ka xaali cheikhi muy alfahim ma yoro wal Gedawi Xaaj Omar Fuuti wa xaalin Muhammadul Ghali a'immati diinina wa mujaddidihi wa u'tiya min Abil Abbaasi nuuran wa nuurul Mustafa qad yastafi. Salilu cheikhi nuuru abihi fiihi wa nuuru abi abihi wa murshidihi ka xaali cheikhi wal gadawi wa xaalin a'immati diinina wa mujaddidihi wa u'tiya min Abil Abbaasi nuuran wa nuurul Mustafa qad yastafi. Mu ni kon nag fa man lam yastati bi sanaahu minkum safihun yaa lahu aw ka safih. Kooku noonu rek la. Bu ko defee nag yow nga jóge fële lekk sa ceeb ba mu neex la ñëw ni da ngay hiérarchiser kër jàmbur, foo ko teg?